Anniversaire Kumba, longue vie à toi, dundal dundal Gawlo boobu sa borom jaam yi, wéral yokkul. Dañ lay ñaanal Yàlla bàyyee la ak ñun, ndax ñun yaay suñu idole, yaay suñu fierté, yaay suñu référence. Yal na Yàlla guddal sa fan, Seck Gawlo. Je t'aime très fort.
Joyeux anniversaire Coumba Gawlo Seck à la voix d'or. Yaa xam li na sa biir xol, yal na la ko Yàlla defal, yal na la Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ak wér le, bàyyi la ak sa baat. Yow daal yaa xam li na sa biir xol, yal na la ko Yàlla defal. Surtout yal na la Yàlla may wér, réussite totale sur tous tes projets. Yow daal yaa xam li na sa biir xol, yal na la ko Yàlla defal te Yàlla bàyyi la ak sa yaay, bàyyi la ak say fans. Jërëjëf.
Joyeux anniversaire la diva, la diva Coumba Gawlo Seck. Lay ñaanal gudd fan ak wér, dund fan ak wér, mën a continuer di ñu bégal. On t'adore, je t'aime.
Salam salam la Mifa Coumba Gawlo. Moi c'est Fatou Kiné Seck. Je souhaite un happy birthday à notre très chère la diva Coumba Gawlo. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek, Yàlla defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Gros bisous.
Joyeux anniversaire à ma grande diva. Joyeux anniversaire à ma mère. Dundal 100 ans sans ordonnance, Gawlo. Happy birthday à toi, maman. Dundal 100 ans sans ordonnance. Et que bu la dara déranger, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga dund ba fekk suñu njariñ.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Bu ngeen ma gisee nag, man Niang Ballo, xam ne ki ma génne tey sonn sama xol lool. Kan moo ma génne? Coumba Gawlo Seck la diva. Coumba Gawlo Seck nekk sama jigéen, nekk sama féete, nekk sama jàmbaar, macha Allah. Coumba Gawlo Seck bari jom lool. Gawlo la diva, dundal wéral, macha Allah. Am nga fulla, am nga fayda, am nga jom. Teel a xëy laa xam ci yow, guddee wàcc, macha Allah. Coumba Gawlo la diva, maa lay ñaanal bépp yéene boo am ci sa réew, am ko ci say fans, am ko say famille, am ko say waajur. Maa lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla mottali bi jaay nabi fa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na la Yàlla lafal cat, sa njàmbaarte wër na àddina. Coumba Gawlo, Yàlla na Yàlla lafal cat, Yàlla taxaw la, sàmm la, bépp projet boo am Yàlla mottali ko bi jaay nabi fa sallallahu alayhi wa sallam. Coumba, dundal wéral, joyeux anniversaire la diva.
Waaw, wallaay am na. Coumba Gawlo dépasse doyul, jëkkër nobu la. Moom nag dañ koy xalaat lu bari. Moom la diva, anniversaire am le 29 la, incha Allah. Donc na ko ñëpp ñaanal mu dund ay at yu bari, moom Coumba Gawlo, la diva, la voix d'or. On pense à elle, di ko ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér, Yàlla may ko tan ba mu ñëwaat fii scène musicale mën a bégal ay soppeem. Donc dañ ciy nuyu ñëpp, nuyu Karim son manager, nuyu soppeem yi ku ci mel ni Tutu Ken Gawlo, Jang Balo, tout le monde, ñoom ñi nga xam ne dañuy béggee la diva, la voix d'or. Anniversaire am le 29 janvier la, na ko sénégalais yi ñaanal mu dund ay at yu bari bari, moom Coumba Gawlo.
Waaw, luy doy nag doy na, luy jeex jeex. Su le 29 janvier jotee, xel yépp nag ci benn bis la jëm, muy bisu Coumba Gawlo Seck, la diva à la voix d'or, sangoone biram jigéen ak dangoone Mbodj Mbaay penn machine sa maam moo daan bàkk taayaani damel ya ma bu sa ab sa. Ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you, di la ñaanal Yàlla longue vie, beaucoup de bonheur et de prospérité. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaye ñun lu ñu bëgg mooy nga wér, nga wér gaaw dellusiwaat ci kaw scène musicale bi. Ñun say fans soxla nañ la, waa Sénégal soxla waat nañ la, monde entier la ñuy wax ni soxla nañ la. Kon Coumba, guddal fan bu ànd ak wér gu yaram te nga gaaw dellusiwaat ci kaw scène musicale bi. Gay samara yeey, gay samara yo momo dar ko sadama gay dey samba dada do.
Sondonelu fita sani belu wolola arajanalu wolo moxoni moxote teri ñoni terite kanu ñoni kanute furu ñoni furu ño teri ñoni teri ño kanu ñoni kanu ño.
Olu be koro yale kilila wolo dun be jɔnya la.
Waalo gay naa ko daan jël, Waalo gay naa ko daan jëlee, yu Waalo gay naa ko daan jël gawlo toroobe jaayul ngor urus la ñuy banoo door la ñuy wale te kuñ ci jëng dootul mën a dem di Waalo ji Waalo gay naa ko daan jël gawlo. Sama yaay ji Kumba Gawlo Sekk laay wee man, Kumba laay Bamba Sekk sama ndaanaan bee na la Yàlla yiir. Gawlo bul tiit, gawlo bul ragal, sama yaay ji na la Yàlla yiir.
Happy birthday to you. Bis bu dellu si moo neex Kumba Gawlo. Happy birthday to you. Bis bu dellu si moo neex ah Gawlo Sénégal dundal. Way leleen ma Kumba Gawlo, Abdalaay Daar Mbaar mooy sa maam. Ma joor ma taar ak jaar ma jama Yaasin daawur mi ci loo doo Kumba Gawlo dundal waay. Yaayi Faatu Kine Mbaay mooy sa yaay Gawlo. Alaaji Lay Bambaay sa baay doo mën a ñaaw Gawlo dundal waay. Dundal yee dundal ah dundal waay Kumba Gawlo dundal waay. Say musicien dan laa gërëm, sa famille dalaa gërëm, sa yaay dalaa ñaanal doo tor.
Comment tu vas? Joyeux anniversaire maman. Je te souhaite un très beau paix, bonheur, succès, réussite totale dans tous tes projets et surtout santé de fer. Nga te nekk jàmm si namm na la, namm nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. Tu nous manques énormément. Mais ça va aller, tu vas reprendre la scène, inchallah, tout va se passer très bien. On t'aime super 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 super. Happy birthday, kontaan et prends soin de toi.
Yàlla mi la bind. Xale bi yal Yàlla sàmm.
Ciao, bye.
Tey dama la diva à la voix d'or te kenn la
Xale bi yal na la Yàlla sàmm.
Happiness. Maa ngi lay ñaanal sa anniversaire bi doon anniversaire yu gën a neex ci yow.
Bésub tey jii say at yokku na, bésub tey jii yaa ngi jëm
Yàlla may la wér, fekk si waat. Joyeux anniversaire.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Ah, bés du tuut waaye borom rek lay tollo. Kan moo aye tey? La diva de la musique sénégalaise moo aye tey. Di kan? Di sama maman Coumba Gawlo Seck, sama yaay ji nga xamante ne maa ko def fii te bokkuma ak kenn. Ah, maman chérie, di la wax rek joyeux anniversaire, longue vie à toi avec beaucoup de santé. Je te souhaite tout le bonheur du monde. Seck Gawlo, dundal, wéral, amal jàmm, sama gawlo, sama ndaanaan. Yow xam nga ne jàmm rek ngay am te di nga fi yàgg nag te di nga wér lool, macha Allah. Joyeux anniversaire, maman, ma chérie.
Di wax la diva, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you la diva, happy birthday to you. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, surtout wér rek, wér quoi, gudd fan gu ànd ak wér, xaalis bu bari, mu feetee ko lu baree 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 bari. Vraiment c'est patron bu baax la, macha Allah. Yàgg nañu, def nañu 22 ans. Ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, wér gu am solo. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum gars yi, am na lu xew de. Sunu gawlo bi Kumba Gawlo moo xewle. Yow Kumba, xam nga ni boo sa bisu anniversaire dellusiwaatee, sa groupe yëpp dina dugg wax. Gawlo, yaa fonk say musiciens, yaa leen bëgg, yaa leen jàppale, yaa nu dimbali. Bi nu ànd ak yow danoo yokku de Gawlo, waaye delluwuñu gannaaw. Ñu ngi lay ñaanal sa anniversaire bii nga feete ko 100 at, Yàlla may la wér, yokku xéewal, yokku wërsëg bi, may la gudd fan ci barke Seyduna Muhammad. Baax nga, am nga yërmande. Ah Gawlo, happy birthday to you. Bis bu dellu si moo neex. Man dama ne woon nag moo wooyee it dinaa wax. Gawlo, dundal ba mu yàgg, say may di baawaan. Bu Yàlla ne waaw nag nga ni déet, déetalay detteel bopp boo tabaxul toj ko du yomb jaam. Gawlo, defoo fu lu ñaaw, waxoo fu lu ñaaw, Yàlla teral na la ba nuppi.
Te dootoo torox mukk ca kaw ca.
L'occasion, elle est belle, l'occasion, elle est unique, l'occasion, elle est magique, l'occasion, c'est tout simplement anniversaire de la diva à la voix d'or, la reine de la musique sénégalaise. Ñu ngi lay ñaanal un joyeux anniversaire de la part de Fem FM, la radio de l'excellence. Waaye nag di la ñaanal également un joyeux anniversaire de la part de Gawlo Fils Média, waa kër gi yëpp daal. En tout cas, ñu ngi lay ñaanal un joyeux anniversaire, dundal ba say may di baawaan ba say sit, car machallah, di la souhaiter joyeux anniversaire, beaucoup de réussite, beaucoup de bonheur, ak maanaam lépp loo xam ne rek yaa ngi ko mébét, Yàlla na ko Yàlla def ci jàmm, nga fekkee ko ci jàmm, di ci profité ci jàmm bu baax a baax. En tout cas, on est derrière toi et voilà. Donc mu ngi noonu, ñu daal di rek fas yéene jëm dans l'avenir, inchallah. Et l'avenir, c'est la réussite de toutes les entreprises yi nga xam ne rek suñu nga ko, car machallah.
Ayca moo ngoog ko, nee naa ko ki xewle di Gawlo bu mag bi, surtout Siré Bango ko naaru mama Fatou Kiné Mbaye di ndaanaan ah xewle nag, di suñu yaay, di suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal Gawlo, li nga bëgg yaa koo xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Gawlo nee naa ko gentil na, Gawlo nee naa ko ku baax la, Gawlo nee naa ko ku yëg nit la, jël ñu def ñu ay doomam, yóbbu ñu fee ci Fem FM teg.
Happy birthday la diva. Man Moussa sa garde corps maa lay ñaanal gudd fan, wér gi yaram, lépp li nga bëgg Yàlla defal ko, Yàlla musal la si seytaane, cat ak làmmiñ. Xam nga ba nga ñëwaat di la wax ne namm na la trop la diva, la diva. Lépp li ngay yootu Yàlla na la ko Yàlla defaral. Depuis bi ma la xamee ba léegi rëccu ma ko nag la diva, billaay kontaan si yow tey sama star bi. Béggee waay, dundal dundal.